Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal, ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm, ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful, ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam, di wàññi dépaas du koy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam, te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey, lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal, dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor, ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel, cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku, ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam, sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy, ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo, ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam, ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fiy wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekk seet looti.
Miilaadi yaa di atum Iisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor. Di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki Sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate. Mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey. Ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati. Ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat. Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti. Fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal. Bul yam ci jàngale yow del woote jëm ci itte. Ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir. Keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote. Am gaayu nangu ca teel jaayante topp Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati. Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Ndaam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha. La tànn méngoo na ak waxtu yi juróom yaati. Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am. Taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def, lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg. Ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bàmbaa ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam, du tooñ nawleem, du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy. Naa làq man ngërëmal Buur Yàlla lay mébéti. Neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal Buur Yàlla, nag ma ko jox gan laa teral maati. Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa, nga xam ni Asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii. Ndemat na 23 way xam kooti. Seex Bamba way na ko ay abyaati nuuni yàlla. Bahrul basiit la ko def, diglul ma wax laati. Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu. Xataa taxuusa alladi tarjuu wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu. Fa'lam bi anna raadin xanka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka wal mikanu. Falaa tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu wal fitanu. Yi lay bayit la Sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati. Diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew, kon tey nga waarooti. Bambaa ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom. Fulaam ja ak fayda ja ak pastéef ba muy woote. Ñu naa ko déet bu mu jib, lii bokkul ak li nu xam. Xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati. Seex Bamba naa ko dalal te sant Yàlla bu wér. Ku mas di samp lu baax njëlbéen ga mel niiti. Keroog la naa ko demal kër Moor ma Jeng Faaloo. Siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati. Ngay dox te naa yesi wal Quraanu mooy sa ndigal.
Ba agsi naa si nga def foofee sa dal baati. Te nekk fa buur Yàlla ak yonnen ba néeg ma fa it. Danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati. Keroog la sanc dëkkam boobee ba tudde ko faf Daaru Salaami, wilew tur jàmm lay woote. Mbooloo ma fëx ni jalañ, bokkam ya fekk si ko. Mu boole leen di teral, ku mer mu reelooti. Ku réer mu gindi, ku néew dooleet mu dimbali ko. Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati. Moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ. Aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti. Na toom ba dem ni meles, mbégteem ma ñëw ni jalañ. Muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati. Ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen. Te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti. Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam. Sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate. Kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar. Te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate. Keroog la sant ba bég daanooti fab la mu am. Joxaat ko ak ña mu am naanoo ngi yees looti. Sëriñ ba nangul ko léppam ñaax ko sant ko faat. Ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati. Keroog la feddali gëm yokkooti farlu ci jëf. Naa coona ñëw na amul noflaay ci kër géeti. Day dëkke julli di woor tey naafila ka durus Quraanu ak di liggéey sellal garaw faati. Ma wax la tuuti ci ay jagleem nga xam ni kemam yombul te yombul te yombul nang ma teewlooti. Buur Yàlla may na ko fum toogaan janaaw bu sabee. Mu xam la muy wax ba koy leeral fa gaañaati. Dencoon na doomi Sëriñ Tuubaa ju mag jañu naa Maam Soxna Faat Ja, walaay gii jagle rëy naati. Moo masa jiiteet Sëriñ Tuubaa jullik farata. Gii jagle doy na ci ay jagleem nangul maati. Ma wax la nam def gannaaw Daaru Salaami nga xam ni mës la toog faste ay baaraam fa réew maati. Daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom. Dem jàll Daaru Biram boo del di dog looti. Ñoom it ñu teeru dalal koog jàmm jox ko cëram. Jiital ko di muriitam pas-pas ba yokkooti. Dundal na suusa dundal fak jaamu yar fa ñoñam. Nooyal ko jàll feneen mbooloom ma jóg darati. Keroog la dem sañci Tuubaa Njaay dëkkam ba mu miin. Te daa fa jaamu ba dem Firdaw si ndaw joote. Jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër. Yéeneem jërëy mébétam semmal njaboot gaati. Àllam ba toñ na ko def fay daara njàng ma jib. Sikkar sa jolli liggéey bay dox dëggal maati. Jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir. Muy mbër bëroon ci lu baax biiram gamel ni biti. Foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg. Subaake ngoon amatul noflaay lu tuut tuuti. Foofee la daa jóge jaar Tuubaa ke addiye toom. Dem Njurbelin jox ko Sëñ Tuubaa sangam baati. Foofee liggéey na fa lool am xel du nàcc ba daj. Dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati. Foofee la làqe payug Buur Yàlla ak ngërëmam. Liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti. Foofee la wàcceb liggéey min xaami dak tatashin. Atum tubaab la di 1924. Keroog la xew du lu ndaw tiitloo na mag ña fa woon. Ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati. Doomam ya jaaxle bërët dongaam ya naa bu mu jib. Daarul Asan du fiy jóg bu leen nu wax liiti. Am gaayu naa ah kay muñ leen muñey li fi sës. Buur Yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yuuxooti. Bésam ba tiis na keroog metit wa rëy na te diis. Ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate. Ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu dërlu itam. Faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati. Sankul dundam ga limub Allahu moom la fi am. Matul 80, 66 ans la seet kooti. Loolaay juróom benn fukkam ci atam ba tofal. Lu mat juróom benn ci at mbóot la làmbooti. Ñu yónni ndaw la Sëriñ Njaay ëstu naa ko demal.
Njaareema wax ko Sëriñ Tuubaa sangam baati. Keroog la Seex Bàmba naa njaareem ko man bu fi des. Borom ngërëm la na ngeen dem teewe rob baati. Sëriñ Omar Jóob la booleeg mag ña naa ko demal Tuubaa te teeru ko dal koy gunge déngaati. Sëñ Mbàkke Buusoo ko ñaanal dénk leen fa itam. Taxaw ñu denc ko ñaanaat dellu kër gaati. Fa penku guy texe lañ dem def fa rawdatu ba. Bàmbaa ko digle ba wax cay yëf yu mbóoteeti. Ndaw kër gu tëdd te barkeel neex te seddu te diin. Liggéey bu rëy ku ko def jot pay gu maggaati. Yal na ko buur Yàlla teeroo yërmandeem ja ca moom. Dolli ko leer teg ca ay xiiwal mu yoolooti. Duniyaa bu doon kër gu ñuy sax Mustapha du fi jóg. Mooy ngën ji luñ bind tey sangub ñu baax ñaati. Ku baax ku nekk dangay dem waaye baax du fi jóg. Ku fàggu say dono boo wàcceet sa jëf weeti. Sëñ Daaru wàcc na teewul mbay ma gën di rafet. Daa yar ñoñam ba ñu miin yoonam wu jub waati. Mu dem ñu takku gannaawam àndandoo bu rafet. Taawam ba jiitu wéyal pëstéef ba roy kooti. Loolaay lewey ba fi tey jii kenn xeebatu leen. Jàmbaar yu ràññiku lañ ci yoonu Bambaati. Kaar kaar na buur Yàlla aar leen sàmm leen ba ñu ñoŋ. Bañ yegg yeggale barkeb Bamba mbër maati. Amiin amiin ni leen amiin ma faf taxawal. Way wii te xet mu ko man say xil basiirooti. Góor Yàlla laa tudde way wii ngir ni Daaru Asan. Góor Yàlla dëgg la ji wax nee ma wér naati. Fab leen te jàng nde way wii wut alal lalu ko. Man mii ko def ngërëmal Seex Bàmba lay mébati. Na ngeen ma ñaanal ma guddu fan te wér ni pelang. Tey gëstu jaar jaari sun mag ñaaka xam leeti. Te sell yéena dëggal saay wax te koy rafetal. Te yaatu barke ak wutur fii ba xuraati. Ngir jëmmi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ki tax ma di xëy. Ak jëmmi njool Màkka kay xëyril bariyaati. Xiiwal akuk mucc ñaan naa Yàlla dotti ko ko. Feek jant bi fenk moo ñoñam ñu baax ñaati. Xiiwal akuk mucc ñaan naa Yàlla dotti ko ko. Feek jant bi fenk mook ñoñam ñu baax ñaati. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Hadihi siyaratu Shaykh al-Hasan ibnu Muhammadin radiyallahu anhuma. Adaa li xamarun laylu dujunnaati. Falxumdu duuna masiirin min raxunaati. Ariqta yaa saxay min ajli tasakkuri man huwa tasakkuruhu asli lbushaaraati. Wa hal radiita biqaahin xayri saaxatihi wa in radiita faasim min musibaati. Zuri lxabiba allasi yaquudu saa'irahu ila tariqi najaati walkaraamaati. Huwa alladi kaana lil anaami marhamatan min rabbihim fi dunaahum wal qiyaamaati.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.